Moo tax nit ki nga xam ne yow yaa koy xeex, ñëpp dañ laa war a dimbale ci loolu nga xam ne moom nga nekk. Bokk na ci xeex googu genn kenn ci nga xam ne doomu réew mi la, waaye nekk kenn ci ki nga xam ne mbokk la, ndax jullit la. Yàlla wax ko ci Alquran ne innamal muminuuna ixwa, ay mbokk lañ. Waaye nekk kenn koo xam ne ci joueur Sénégal yi la bokk, muy Idrissa Gana Gueye. Foog naa ñëpp xam nañ ko. Lu baax moom amut jour, amut ku ko def ñu wax ko fu li ñu ne ku ko fu ku maanaam ku ko def dañ koy wax. Lu baax moom amut jour, amut sëriñ, amut nangam, amut. Man moom lu baax moom ku def mu wax. Idrissa Gana Gueye jour la ci joueur Sénégal yi. Idrissa Gana Gueye, club bi nga xam ne moom la nekk di fa fubal, fan yële passé dañ doon jouer benn match, tombeek ñoom góor jigéen ñi def seen fête boobu nga xam ne dañuy jox joueurs yi kenn ku ci nekk nga sol yére boo xam ne dañ siy marqué ñoom góor jigéen ñi seeni, waaw, seeni drapeau yeeg di leen publicité. Léegi Idrissa Gana Gueye njëkkoon na kaa def, mais boobu amul doon coow, dañ kaa lijjanti woon. Mais man ku ma neex la, man du may seetaan match, du may seetaan match. Match Sénégal bii passé ba ñuy jël coupe bi, fubal nañ ba jël coupe, mosuma see seetaan benn tarfatal ay lu em ni match. Man moom du may seetaan match, mais ku ma xàmmee la moo Idrissa Gana Gueye. Sadio Mané xàmme naa ko ndax def ko lu baax la. Moom moo fi def lu baax ba nga xam ne Makkatal Mukarram seen imaam ba taxaw na di xutba ci Sadio Mané. Waaw, Makka seen imaam ba taxaw di xutba ci Sadio Mané ci jëf ju baax ju muy def. Waaw, ngir exemple ci Sadio Mané la. Kon lu baax amul lii ngay def, amul lii ngay def. Moom Yàllaay seet ku ko neex mu seetee ko lu ñu ko neex. Ba tey am na lu mas a def benn geste boo xam ne geste ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel. Mooy lan? Moom ci boppam Sadio Mané dafa masoon a dem di raxas ay duusu benn jàkk, ay duus. Moom Sadio Mané de, star bu mag boobu, di raxas ay duus, am ko caméra. Xoolal ma loolu. Kon Idrissa Gana Gueye moom nee na du sol yére boo xam ne dañ si publicité mbiru góor jigéen. Dañ si publicité mbiru góor jigéen. Waaye loolu nag andi na coow ci monde bi. Waaye loolu damay wax ne lu mu andi coow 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 coow, ñun Sénégalais yi, ñun ñooy ñi nga xam ne mbir mi leneen moo ñu si war, mooy ñi ñaan Idrissa Gana Gueye loolu rek, ndax dafa yëkkati turu Sénégal. Sadio Mané yëkkati na turu Sénégal. Bañ demee ba waa Màkka di def xutba ci moom, mais Idrissa Gana Gueye yëkkati na turu Sénégal. Bañ demee ba nga xam ne aalam bi yëpp, borom xam-xam yëpp ñi ngi yónni seeni bataaxal di wane seeni jàppale ci kan? Ci Idrissa Gana Gueye. Kon képp kuy jullit war ngaa ñaan Idrissa Gana Gueye ñi nga xam ne ñoo koy pexel bu ñu ko mënal dara. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne: man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'aful iman. Yonent bi sallam nee na képp ko xam dafa gis loo xam ne jaaduwul, nga ko dindee ci loxoom. Loolu nag mbiru état la. Moo tax Macky Sall, wax dëgg fi Yàlla, jàmbaar la, ndax moom wax na Idrissa Gana Gueye ne ko fi nga taxaw foofu la sa gëm-gëm yaa ko moom, kenn warul lesee, kenn warul lesee forcé na lii ngay def. Ñun nag lu ñu am mooy wax ñaanal ñëpp, lu lañu am. Kon ñu ngi koy jàppale ci zahir, di ko jàppale ci baatin. Lu si jub seen borom la, waaye lu si dëng rek ñu xam ne ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.